Après ñuy mën a xam. Foofu li ma ci jëlee mooy coalition bi, bis bu Diomaye ñëwee ne Ousmane def déclaration wala mu defaat communiqué ne léegi coalition bi kat biñ paree dañ koy jébbalaat Ousmane Sonko. Ñaarey mën a nekk mooy Sonko bañ ko ne du ma ko nangu. Ñu ne Sonko bëggul jàmm parce que moom moo doon wax d'accord ci léegi jël nañ coalition bi jébbal ko ko, lànk na. Su boobaa loolu diabolisé la entre moom ak Sénégalais yi, te su boobaa day mel ne dagan na kon léegi Diomaye jëlub coalition doxalal ko boppam parce que jox naa ko Sonko mu bañ la koy bëgg a lale. Boobu benn pièce la. Ñaareelu pièce bi ma ci gis mooy su jëlee coalition bi jox ko Sonko, Sonko nangu ko ne ko président dinañ ko defee ni nga ko bëgg nangam nangam. Foofu mooy da ngeen di déglu Baro nee na local yii di ñëw dafa ñor Diomaye. Dëkk bu mu dem day am na ñu muy dalal, waaye du leen fatawoog ñoom, day làqatu ndànk dalal leen. Kon Sonko neewoon na yéen a ngi dem Touba, te Baro moo ne Touba ak Tiwaawan ak gàmmu yi kër sëriñ si ne yéen a ngi dem Touba ak feneen ak feneen di fa dajale ay nit. Donc nee na moom saa bu màggal jotee gàmmu gu mu dem day làqatu dalal ay nit, waaye moo wax li ci continuer dalal bi parce que moo ko wax mu ne day wax ne baa yéen a ngi waaj local yi, baa xam ngeen seen candidat. Waa Diomaye mu dem ci 2024, 2025 nga dalal ay nit naan leen entre parenthèse la baa yéen a ngi waaj local yi, baa yéen a ngi waaj seen kii élection 2027. Te moom moo ne woon 2029 munu cee wax ndax xamul dana ko fi fekkam déet. Léegi ñooñu muy wax ndax xam nañ seen candidat, da leen a wóor ne 2027 da leen fi fekk ñoom. Quelle contradiction! Te même Diomaye mi la yow Diomaye moom bu dee moom mënta wax ci candidature am ndax xamul ba xam da ko fiy fekkam déet, day bàyyi ba mu jot. Alors léegi yow dëkk boo dem 2025 lañ nekk, 2026, 2027 nga ne leen baa xam ngeen seenu candidat, luñ ciy xam xamuñ ma xam danañ ko fekkam déet.
Da nga jàpp ne dañuy politique.
Dama ne xaaral ma ñëw rek. Loolu benn la. Léegi lu tax mu naan local yi ndax nu mu tuddati ndax xam ngeen candidat beeg yooyu, daan ne Baro de daan ne candidat élection législative nag, élection locale nag. Du candidat présidentiel. Dañ ko war a teel a xam te daa war a nekk kuñ ràññee. Baat boobu nag laa bëgg a jël nga yóbbu ko ci bu Diomaye indiwaatee ab coalition day wax kii maire sortant la, kii maire sortant la, kii maire sortant la, utiliser Pastef ba nekk Jaara Jolof, Pastef ba nekk Matam, Pastef ba nekk Podor, Pastef ba nekk Ndar, Sédhiou, ñu woteelaat koo xamante ne maanaam bokkuñoo ak moom benn idéologie, bokkuñoo ak moom benn parti, bokkuñoo ak moom xalaat, mais dafa bëgg maanaam dafa bokk ak ñun coalition. Loolu la Diomaye di togg. Boobu point la. Bi ci des mooy xañ booy Pastef yi ñu nekk ay maire, parce que bu bàyyee Pastef mu demaat ak boppam ci élection yi comme ni booy Pastef yi kan coordonnateur yi ni ñu ñëwee nekk ay député. Noonu lay bañee coordonnateur Pastef yi ak booy Pastef yi nekk ay maire. Loolu lay bëgg mu jël maire yi tas ko, am ay kulunaa yu ci am. Dinaa la wax li mu koy doyee bu ci paree. Léegi nag loolu Baro wax daan ne bokkuñu. Loolu Baro mu wax, Baro li mu wax noonu taxawul fenn parce que mairie ak législatif benn la, gagné sa département la. Gis nga Pastef, Ismaïla Diallo, Ayib Daffé, Daba Wadiane ak Omar Bamba Diop, Abdoulahad Ndiaye Louga, Assane Diop Tivaouane, mën naa laa limal ñi gagné département yépp 2 ans ci ginnaaw ñoo nekkoon suppléants yi kenn xamul woon. Kenn xamul leen ci Sénégal te ñoom sax xamuñu woon ne danañ nekk député, ay suppléants dong lañ woon. Ah, ñu jël leen dugal leen ci ab suppléant far liste ba yàqu, ñu ñëw 2 ans après dañoo dem kenn ku nekk gagné sa département, kenn pertul sa département.
Liggéey seen base yi.
Non, du base. Du base maanaam loolu bu bëggee ne Pastef il faut ñu xam laak il faut ñu nangam la. Suppléants yi bi ñuy gagné seen département yi kan moo leen xam? Liste suppléants yi bi ko Sonko di campagne ñu falu ñoom lañ leen a xam. L'essentiel lu Pastef mooy na Sonko nangu na wóor nit ñi ne Sonko moo la fi teg. Yaa ngi dégg, na wóor ni nañ gis Sonko ñëw rek campagne la ñu xam ne yow Sonko moo la campagne si. Su ko amee rek, soo ko amee rek yow am nga li nga bëgg. Loolu mooy li am. Léegi lu Baro da ko bëgg a wëlbati dañu wan ne Médina Bamba Fall lañ fa xam da ko war a doon. Waxoon naa leen Médina Bamba Fall mooy nekk suñ candidat. Mbour non non non, Issa Sall xam nañ ko fi. Ngin gi neew ñu ne non Pape Malick Ndour nga dem fee ñu ne non diw noonu. Loolu la Diomaye di teg, bëggul booy Pastef fi nekk ay maire. Moo tax mu naan am maire nañ ko xam ak Baa xam ngeen seen candidat, da ngeen war a xam seen candidat teel koo xam. Loolu benn la. Léegi lan lay doyee booy Pastef yi bañ a nekk maire? Lan la koy doyee? Loolu nag bëgg naa ñépp bàyyi xel li ma leen di wax nii, mooy Diomaye dafa bëgg a nekk candidat 2029, mais loolu premier tour bi mooy élection 2027. Day fexe ba njaboot Sonko gi, patriote yu sakk yi bañ a nekk ay maire. Su ko defee mu am ñeneen ñoo xam ne ay maire lañ. Léegi moom bëgg naa nekk candidat 2029, loolu mooy problème bi yépp. Mais candidat 2029 boo xam ne da ngay wër génn ñu ne yow da ngaa wor Sonko, xam nga doo am dara, doo am dara, parce que dañ ne kii dafa wor. Léegi nag Diomaye bëgg naa doon candidat, waaye bëggut a doon ku wor. Lu sew nag laa lay wax, bëgg a doon candidat mais bëggut a doon ki wor ki. Léegi mi ngi mel ne man ma bëgg ngaa ñëw ci sama bureau bii.
Waaw.
Tijji sama armoire bi, jël fi xaalis, génn dem te doo tudd sàcc. Voilà, xam nga loolu pexe mu rëy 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 nga bëgg a teg. Mooy léegi Diomaye bu fexee ba ay maire ak am coalition boo xam ne ci biir Pastef la fexe bañ intégré Pastef. Mimi Touré daal nekk ci biir ne man sama mouvement laa yor, Samba Ndiaye ne ci biir ne man sama mouvement laa yor, Maître Moussa Diop ne man sama mouvement laa yor, ah Bougar Diouf ne man sama mouvement laa yor, keneen ak keneen ne man sama mouvement laa yor. Léegi bu ko defee, bu Sonko jëlee benn dogal, Mimi Touré day taxaw en tant que ku bokk ci mouvement bi, ci bokk ci biir coalition bi, ne ànduma ci. Mooy attention, Sonko mooy joxañ boobu mooy wax ne jeex na fi, looloo koy jeexal nag. Mooy ñu nangu ab sagaru coalition ñëw ne léegi jébbal nañ ko Sonko, Sonko nangu ko. Su ko Sonko bañee, léegi nag day mel ne kon Sonko tooñatu ko, am na droit dem doxal yëfam, parce que Sonko dama ko jox mbooloo mi mu lànk. Sonko du jël mbooloom waxaale, dinaa ci ñëw. Su Sonko nangoo, mu am ay nitam ci biir parti bi. Léegi nag lan mooy tax mu nekk candidat te du nekk candidat bu wor? Mooy bu boobaa su Sonko nee, suñu nee Pastef ne parce que Sonko mooy suñu candidat, Mimi, Maître Moussa Diop, diw diw, ak bu ko defee ñim fexe woon ba installé leen ñu nekk ay maire. Bu ko defee mu daal ne ah man kat 30 maire ak 45 mouvement ah ñoo dajaloo ne man damaa bëgg ma def deuxième mandat. Waa Pastef maanaam nangami nit d'accord nañ ci Sonko mooy dem. Kon léegi man waruma Sonko, mais dañoo am désaccord. Baatu désaccord bi ngeen gis Barrow di ko utiliser, wori wor buggul mu tudd wor, désaccord lay tudd. Su deuxième mandat wu Diomaye, maanaam mandat deux, xam nga maanaam waa Kër Macky Sall dañu doon def ay langage naan deuxième quinquennat. Boo nee troisième mandat ñu ne non non non, bul wax lool. Deuxième quinquennat.
Élément de langage.
Élément de langage bi Diomaye di wut nag mooy désaccord. Day bëgg a wax ne def naa damay def deuxième mandat, waaye waruma Sonko nag. Sonko suma mag la, man maay Sonko, Sonko mooy man, duma ko war ci politique. Ñu ne ko lu tax nga nekk candidat, Sonko nekk candidat? Mu ne non, dañoo am désaccord. Mais dafa am désaccord yoo xamante ne bu dul war lu mu doon. Mi ngi mel ne nga am sa jabar mu dem nopp keneen, nga ne ko léegi bul nopp kii, mu ne la damaa am ak yow désaccord fii rek. Loolu kay désaccord bu tasub sëy la. Ah, loolu kay léegi nag nañ togg ceeb, non non, nañ togg cere. Loolu mooy désaccord bu ñu mën a wax. Mais désaccord ci damaa nopp keneen, nga ne ko doo nopp keneen, kooku moom des doo du désaccord. Loolu moom dañ ko wax leneen. Ah, loolu kay du désaccord loolu.
Ceeb bi moom nag nga ni désaccord la.
Léegi nag foofu il faut nit ñi dégg Baro, parce que toujours day wax non, parce que Diomaye ak Sonko dañoo am désaccord. Gis nga Diomaye bi mu faloo, li mu njëkk a wax mooy man ak moom on n'a jamais été d'accord.
Waaw.
Man loolu gëmoon naa ko, parce que man mosuma dem réunion Pastef. Xaw ma bureau politique Pastef fu ñuy réunion, xaw ma fu seesu Pastef nekk. Wallaay dama ko gëmoon, ma dem toog ci plateau yi, ma ne Diomaye ak Sonko dañu yàgg di werante.
Waaw.
Li ma lay wax ni Cheikh Tidiane Cissé Pastef Kër Massar, nga xam ne moo jiitu Diomaye ci parti bi, Matar Sène moo jiitu Diomaye ci parti bi, ñi ci des naa leen suturaal, mën naa ko bañ a wax. Ak ñu dul jeex laa wax de, ñu dul jeex, ak ñoo xam ne sax dañoo bàyyi parti bi bàyyi nañ. Wallahi lancim dañ ma woo te kenn yëgoowut ak sa morom, ne ma lii nga wax tey du dëgg. Ma ne ah.
Looy wax ni?
Li ma wax, ñu ne ma li ma wax yow Cheikh Bara tey wax nga loo xam ne amul. Ma ne ah, ñu ne woy, parce que Diomaye mi nga wax mook Sonko dañu yàgg di werante. Ñun de ñoo sañ ci Pastef, mësuñ gis Pastef Diomaye ak Sonko werante.
Honorable, révélation.
Waaw, maa la ko wax tey. Tam ñi bokk Pastef te yàgg ancien Pastef yi, boo leen dalalee nga laaj leen ko, ñu ne Diomaye dafa yàgg di topp xalaatu Sonko.
Bu Sonko waxee dara da koy def, mu ne diw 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 ñoo daan weranteeg Sonko ba duñ tuddante, mais Jomaay musu ko def. Léegi nag loolu lu tax Jomaay bàyyee ba falu bëgg ñoo gëmloo ñaari baat, mooy Sonko musuma jubóog moom, dañ daan xëccoo, mooy kon loolu da ko bëgg a gouverner, moo tax mu ñu koy jox. Sonko du suma xarit, dafa bëgg lu mu ko teg mu diis, du diis ci ñoom. Moo tax soo Jomaay denc baat yooyu ba falu, donc ñoo bëgg a gëmloo ne dañ daan am désaccord, bëgg ñoo gëmloo ne duñu ay xarit. Ñaari baat yooyu da ko génnee uniquement pour maanaam pour mën ko lii. Mais daal en tout cas man li tax tey ma taxaw fii di wax nii mooy nu xam ne coalition boobu ay pièces la. Su paree man maa leen ko wax fii ni ma déggee Baro dañ koy jox Jomaay, Jomaay woo Sonko ne ko am. Bu Sonko jëlul mu ne voilà gis ngeen ko, jox naa ko ko mu lànk. Fekk xal la yor, xal ne la am jox jëlal nga lànk. Boo ko jëlee léegi jël nga maanaam jaan dugal ko sa biir néeg. Lu Sonko yëkkateeti local yi di ñëw, bu Sonko joxeñee ay nit ñu ne joxeñ amatu fi. Bu Sonko ne Njaareem Matar Seenay suñu candidat, mu ne déedéet dañ fa am diw. Suñ nee fii ñu ne déedéet. Su boobaa ñaaree am mooy liste parallèle yi bari wa ilaa rek maanaam Sonko séddoo koog ñoom, Jomaay am ay.